Waaw, salaam sama gars yi, maa ngi leen di bëgg lu bëri bëri, di leen nuyu, di leen jaajëfal. Mooy gis ne Sénégal dafay waaj a football ñaari match amical, benn bi le 24, benn bi le 27. Ma bëggoon tey ma am lu ñu ci partage rek. Ma gis ne dañuy waaj a football ñaari match amical, te tamit man dama gis ne équipe nationale dafa soxla ay joueurs yu am temps de jeu, parce que dañuy waajal Coupe du monde, mais pas pour ñaari match yi kese, mais pour Coupe du monde bi, parce que dañuy waajal Coupe du monde, te tam dañuy waajal football ak ay match, yeneen match, ñaari match amical yi aussi dañuy waajal Coupe du monde. Te match yi ci nga mën a xoole, xam sa bopp, xam noo taxawee yow, foo mënee ak fi nga mooy loolu. Moo tax ba ay Diao Baldé Keita, ñoom ñëpp signé nañ. Cheikh Kouyaté, ñoom ñëpp mënoon temps de signé nañ. Ñoom ñëpp daal, xaaju joueur yi ñu ci bëri mooy loolu, am nañ club. Xaaju joueur yi, Abdou Diallo daal moom laa gis ni amagul club. Nampalys Mendy mën naa ko ci boole, mën naa ko ci bañ a boole, parce que keroog football na. Waaw, Bouna Sarr moom doom amagul club. Saliou Ciss, Fodé Ballo-Touré mi ngi waaj signé ak Galatasaray parce que dafa bëgg dem mondial ak xaar yooyu yëpp maa ngi koy dégg. Mais tey dama bëggoon ñëw ñu wax ci sélection bi. Man, selon moi, su ma doon def sama sélection, côté gardien de but, mën naa indi Alfred Gomis. Li tax ma njëkk Alfred Gomis mooy Alfred Gomis dama gis ne amatul temps de jeu, mais cadre la ci équipe bi daal, cadre la moom tamit. En place de troisième gardien nag laa koy teg kii Edouard Mendy ak Kalidou. Edouard Mendy du moins, dama juum, Edouard Mendy ak Seny Dieng laa teg ci kaw, laa teg Edouard Mendy premier gardien, Seny Dieng deuxième gardien. En axe central, foofu la wax di nekk. Dinaa indi Abdou Diallo parce que duom ak Koulibaly loolu mënut a ñàkk. Waaw, Pa Abou Cissé, Abdoulaye Seck, Moussa Niakhaté dama koy indi. Li tax ma ne dama koy indi parce que ndaxte booy bi am na temps de jeu, mi ngi football Nottingham Forest, te blessé na, dafa blessé. Waaw, te mën na wéraat avant match yi, mën na fekk mu wér ba retrouver forme. Cheikhou Kouyaté ñëwagul. Côté latéral gauche damay indi Ismaïla Jacob, parce que boy bi mi ngi football côté de Monaco, boy bi am na temps de jeu. Mën naa ko boole ak Saliou Ciss. Saliou Ciss mi nga xam ne cadre la. Man su ma sañoon day gaaw am club balaa dara xew. Ak Fodé Ballo-Touré mi nga xam ne dafay waaj a ñëwaat, moom tamit mën na ñëw. Waaw, mi nga xam ne dafay waaj a signé ak Galatasaray un contrat de 3 ans jusqu'à 2025. À côté droite, Bouna Sarr, Youssouf Sabaly, loolu j'espère que amul débat. Mais Noah Fadiga, kooku tamit man bëgg naa mu ñëw parce que boy bi mi ngi football, boy mi ngi football, signé na Ligue 1. Et aussi côté boobu j'espère que amatul problème. Ak central ma indi Kalidou Koulibaly, Pa Abou Cissé, Abdoulaye Diallo mënut a ñàkk, Abdoulaye Seck mënut a ñàkk, Abdoulaye Seck, Moussa Niakhaté moom ma wax sànq. Waaw, milieu de terrain, Moustapha Name, Mamadou Loum Ndiaye, Joseph Lafi dafa blessé, retrouvé gum forme, mën na gën a ñëw. Cheikhou Kouyaté, waaw, Gana Gueye cadre la, Nampalys Mendy mënut a ñàkk, Pape Matar Sarr, Pape Matar Sarr. Mais kan moo war a mën a ñëwaat? Kan moo war a mën a ñëwaat seen côté? Mais man kan mooy war a ñëwaat seen côté? Loolu moo ma yéem daal. Attaque si kaw gi, Famara Diédhiou mënut a ñàkk, Boulaye Dia signé na, am na kër bu bees parce que fee Ismaïla Jacob mooy loolu, mooy football. Nicolas Jackson du moins mooy football. Nicolas Jackson moom man suma sañoon dañ koy woo. Habibou Diallo, waaw, Bamba Dieng balaa boobu yàlla na mu club, parce que dégg naa fan yi dafa bëgg jóge Marseille. Côté ñaari excentré yi damay indi Ismaïla Sarr, damay milieu terrain yi may fàtte Pape Matar Sarr, damay indi Ismaïla Sarr. Diao Keita Baldé am na kër bu bees, day ñëw, mën na ñëw. Diao Baldé, Habibou Diallo mën na football, day excentré la. Krépin Diatta, Côté gauche Sadio Mané, côté gauche Sadio Mané. Man selon moi, man dama jàpp ni côté gauche Sadio Mané nga fay gis. Et tamit y a des gens, yeneen boy yoo xam ne bëgg nañ football équipe nationale, ñoom tamit war noonu mën a ñëw quoi. Selon moi, sama côté, waaye maa ngi leen di xaar, war noonu mën a ñëw. Aliou Cissé bëgg naa mu may boy chance, boy yi bëgg football. Mais tamit dama gis ni côté équipe locale bi, Aliou Cissé na may boy chance, yóbbu leen coupe mondial, même bu ñu dem mondial, mu indi leen ci kii bi, ci ñaari match amicaux yi, ñu mën koo football, ñu mën football, parce que booy dañu bëgg a football équipe nationale. Ñoom ñëpp booy ci nekk ci championnat bi, même bu dee deux ba trois personnes nga indi leen, buñ footballul coupe du monde, nga football leen ñaari match kii, ñaari match yi, comme ni mu ko defoon Alioune Badara Faty, def ko ak ñeneen. Waaw, comme Lamine Jarju, maa ngi dégg ñu ne day ñëw. Mën nañ Lamine Jarju, néew ma day ñëw, mais mën na ñëw. Pape Ousmane Sakho tamit, moom tamit war na mën a ñëw, parce que côté de foofu mu football, fu mu nekk Simba FC, am na temps mi ngi football ba jël na CAF aussi, bokk na ci. Man daal gis naa ne booy man waroon na mën a ñëw quoi. War Aliou Cissé war na may chance daal, may chance booy ñu football, parce que man gis naa ne Aliou Cissé moo ñu mën a jàpp pour booy mooy loolu, mën a football, mën a génn ay def Yàlla def ñu xam leen. Mën ni kenn xamul lu ne mën a xew. Man tamit gis naa comme que mooy loolu demee na noonu. Retour Kara Mbodj, man franchement gis naa ko. Xaw ma nag yéen gars yi, maa ngi nuyu di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen.